Suñu calebasse bi, sant nañ ci Yàlla, surtout man. Yàgg naa rêvé waañu VIP, mais calebasse bu mag bi may na ma ko, macha Allah. Parce que fii laa daan nekk di togg ci waañu sàkket wala seng. Su ma paree may xeeñ cuuraay, ma jege sama nijaay, mu ne ma: "Yaa ngi xeeñ saxaar léegi." Ndax xam naa ne fii ak 2 3 weer léegi loolu bàyyi ma. Yéen ñii ngeen xam ne yéen a formé affaire bi, da ngeen daan fekk waa Buxu toog, ñun ñu nekk di naan attaaye, nekk ci garam place bi. Loolu yëpp teggil ngeen ñu ko, parce que calebasse bi daf ñoo yar, yee ñu, yiir ñu, accueillir ñu, jàppale ci suñu kër. Kon mënuñ ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, man de sant naa leen, gërëm naa leen. Bañ koy commencé ay 100 francs, ñu joxe 5, ñu joxe 2 dërëm, ñu joxe 10 dërëm. Dañu ne muur la, muur kumpa la, kumpa la, parce que da ngay ñëw muur, boo muuree yow yaay xam la nekk ci biir. Ñi waxoon ne: "Ah, est-ce que loolu buñ ko defee dana continuer?" Man leen: "Ah kay, dara boo koy def mu bari làmmañ dem ca, mais boo ko defee mu ne tekk sëñ bi du dem." Dama xam ne li ma am ci ciment chaque 2 mois biñ diiraa biñ commencé ak léegi, ñu jox ma 5 saaku ciment, ma koy tabax ba waañ bu toll ci kuule. Te kat xoolal, dama ca boole woon nag fuy nag, ma ne sama doom waañu cokotu bugguma ci dara, waañu VIP karo ba ci kaw ci suuf, te fekk calebasse baa ngay dox ci kaw laa koy karo bu ci soobee rabana. Waaw, def ci calebasse bi. Man calebasse bi tax na ba man bokkatuma nat. Bu ñu nee le 13 la ñuy fay, Sali Cissé ngi nii, le premier laa koy jox, bu passé le premier, le deux maay dugg ci néegam, mu ngi nii, laaj ko.
Bu bagage yi bu wàccee, man maay ñëw wàccee bagage yi. Fii lay nekk ba yenn saa yi 10 heures, 9 heures, may doog a ñibbi sama kër. Waaye bagage yëpp dinaa ko séddale seen borom yëpp bu ñu jël ko, man may doog a ñibbi. Yi fi des, bàjjen Sali moo koy yeggali. Dañuy ndaje chaque 2 mois le 13. Man maa yore kayitu secrétaire bi, kayit yi ñuy jëndee marchandise yi man maa ko yore. Marchandise yi bu wàccee, liste yi bu ñëwee, man maa koy enregistré ci kayit bu bulo bi yëpp. Liste bu ne ma def ko ci kayit bi, ma def ci marchandise yi, ma def ci prix yi. Léegi ñoom bu ñu ñëwee, ma liggéey ak ñoom. Bu ñu paree léegi, ñu yóbbu xaalis bi, ñu dem ak moom. Bu ñu yeggee, ñu woo ma, ñu ne ma sa marchandise yaa ngi ñëw. Ma ñëw xaar marchandise yi fii. Léegi bu ñu ko wàccee, ma jël kayit bi. Ci suba laa fi ñëw, ma jël kayit bi, defar marchandise yëpp, dugal prix yi, ma woo seen borom ñu ñëw jël si ko. Après ñoom ñu ñibbi. Bu ma paree nag, ma woo leen, ma ne leen séddale naa marchandise yi ba pare, amul problème. Bu fay bi ñëwee moom, ñoom ñëpp dañuy ñëw fay. Bi ñuy commencé liggéey bi moom, amuñu woon xaalis, mais xaalis bi dem na ba léegi mu ngi ci 2 millions. Toll na ci 2 millions yu te.
Ñun jigéenu waa Buxu dañoo am ay réseau boo xam ne ci la ñuy liggéey, réseau calebasse. Calebasse bi dañuy daje par 2 weer, 2 weer yu nekk. Képp koo xam ne jigéen daf koy jëfandikoo ci këram, dañ la koy jëndal. Bu ñu la ko jëndalee, bu ñu toogee 2 weer, ñu dajewaat, ngeen ñëw, ñu ñëw daje, ñu indi versement. Bu ñu versé ba pare, ñu jëndaat bagage yi sur place, oto bi indi ko, ñu séddewaat ko sur place, ku nekk dem ak sa bagage. Di jàppale suñu góor yi ci loolu. Bàyyiwuñu ciment, bàyyiwuñu fer, bagage boo xam ne lépp looy dem ci kër, carreau, peinture, lépp loo xam ne jigéen da ko war a defandikoo ci këram, bool, chaise, lépp la ñuy jënd, ba rideau ak darab, lépp loo xam ne waaye jigéen soxla na ko ci këram, ba ci dund bii ngeen jàkkaarlool ci moom, moom moo ñu gën a soxal ci biir kër. Ndax li tax góor ñi, ñun dañuy jàppale suñu borom kër yi, mënuñu jàpp, mënuñu li jàpp yëpp. Ndax bu dañu ne nu mu tuddati, bu jigéen jàpp fii, góor jàpp fii, kër gi day jëm kanam. Léegi nag ci loolu la ñuy yëngu. Chaque 2 weer yu nekk ñu jënd bagage, ñëw daje fii ñuy daje nii ci kaw ci kër trésorier bi. Bu ñu fi dajee, ñu séddale. Léegi nag ñoom ñii waa ACSEF ñëw jàppale ñu ci liggéey bi ba ñu pare. Calebasse bi tamit day dox si lu nekk, comme ni ma leen ko waxee. Boo amee nit ku feebar, dañ lay jox xaalis nga dem faj sa malade. Bés boo jekkoo nga ñëw verser ci sutura. Boo amee sa doom jàngiwul école, boo ñëwee dinañ la jox nga jox sa doom mu jàngi. Bés boo jekkoo nga ñëw verser ci sutura. Loolu la ñuy dimbalikoo ñun jigéenu waa Buxu. Ñun ñëppay daje ñu fayandoo, ñun ñëppay daje, kenn du manqué, ñëppay ñëw, ñu ku nekk verser sa bos, Ñu calculer yow tamit li nga bindu, li nga soxlawaat, ñu jëndalaat la ko, ñu indilaat la. Ñun de, bu ñu sañoon, ci calebasse yi la ñuy yëngatu. Ñun suñuy nawley jigéen yi, ñu ngi leen di ñaax pour ñu yëngatu ci calebasse yi, ndax calebasse yi baax na. Calebasse yi moom, macha Allah, baax na. Man mii di wax ak yéen nii, tabax naa ci néeg ak waañ. Ci laa ci jënd ciment ma tabax ci, ci laa jënd seng ak bant ma xadd ci calebasse bi. Réseau bii ma toogee nii tey,